Nu weesu ministre de la santé moo tàmbali, waaye démb président Macky Sall moom it dem na joxe loxoom ñu ñàkk ko. Ñëpp gis nañ ko. Honorable, yow laay jiito, yéen député yi di ngeen ñàkk wala ni ko président defee ministre bi, di ngeen ñàkk wala déet?
Waaw, si ko tey ñàkku nañ, tey man ñàkku naa.
Ah, ñàkku nga?
Waaw.
Waaw, xam nga gars yi noonu lañ doon wax ne comme yéen la ñu fal, vous êtes les représentants du peuple.
Waaw.
Yéen lañ waroon a njëkk a
Waaw, dañuy ñàkku vraiment, ñàkku le président Moustapha Niasse. Vraiment ñàkku na. Ginnaaw bi ko sunu président de la République tamit defee, muy le président Macky Sall démb. Le président Moustapha Niasse muy sunu kilifa ci Assemblée nationale bi.
Y a pas de jàkkaarloo Mamadou Respectez le peuple.
Di nit koo xam ne ku am tolérance. Tey li xew assemblée bu amatoon ku mel ni Moustapha Niasse, jàpp naa ne dina doy waar.
Alors
Maintenant moom vacciné wu na. Ñun tamit vacciné wu nañu.
Oui.
Amaana ñëpp vacciné wuñu.
Oui.
Parce que nag ay cible la.
Doyagul. Matagul, waaw.
Ay cible la. Assemblée dañoo jël cible yi nga xam ne mooy cible prioritaire yi. Mooy ñi nga xam ne mën nañ am nañ 60 ans la ñu jël, ak tamit ñoo xam ne jàpp nañ ne am nañ comorbidité. Kon loolu ñu koy rafetlu, di rafetlu également vaccin yi ni mu ñëwee Sénégal. Parce que wane na na ki nga xam ne mooy sunu njiitu réew, li ko soxal mooy wërgu yarami askanu Sénégal. Li ko soxal mooy sunu bien-être ak sunu épanouissement.
Est-ce que defarul yëpp daal di koy yàq?
Waaw, maa ngi ñëw.
Ak kàddu yu mu yëkki.
Abdou ki maa ngi ñëw.
Su ngeen ñàkkuwul ma maye ko pays africain yi.
Non, xam nga loolu. Man ni ma ko gisee, dafa wane moom Pastef gi mu def ak taxawaay bi mu am ba indi fi vaccin.
Sénégal moom
Am na pays yoo xam ne der bàyyi mat bi yeggali. Am na pays yoo xam ne ñu wër. Amaane bëgg nañ jot ci vaccin bi te jotuñ ci.
Oui.
Moom leadership am ak taxawaayam ak bëgg réewam ak wërgu yarami réewam soxal ko, moo tax mu def lépp lu kéem layu kattanam ba indil ñu vaccin. Kon kooku bu ko indee, ñun Sénégalais yi dañ ko war a wax gàcce ngaalaama, wax ko jaaraama, ba pare nag daal di nangoo vacciné wu ji. Parce que nag tey bu ngeen gisee tey Gambie, muy Guinée Conakry, kenn ku ci nekk sunu président dafa jël.
Guinée Bissau, Guinée.
Guinée Bissau daal di jël sunu vaccin yi may leen, mu génn ci lu mat 20 000 may leen.
Laax lekk luy laax jaay.
Non, c'est important.
Te ñeneen di laax lekk la may.
Loolu dafa am solo. Loolu wane na ne moom muy Sénégal mooy leadership Yaakaar naa ne sous région bi tey mënuñoo wax leadership sepp ki nga xam ne mooy suñu njiitum réew.
C'est le minimum ça.
Te loolu c'est une grande fierté pour nous. Dafa war a nekk fierté pour Sénégalais yëpp. Fierté leadership bi muy affirmé, mu confirmé ko, mais également fierté ci li nga xam ne vaccin yi jafe lool. Moom mu dem indil ñu ko.
6 millions war a
Mu métti lool, mu indi ko, indi ci lu am solo takku loo xam ne tey képp koo xam ne mag nga am 100 ans jëm kaw, ak képp koo xam ne yaa ngi dund ak li ñuy wooyee comorbidité, mooy ginnaaw nga am diabète wala nga am tension wala nga am asthme wala nga am feebar yooyu nga xam ne tey bu virus bu ñëwee da lay lor. Kon kooku yaakaar naa ne li mu wax, man boobu jàngat laa ci am, du lu négatif, loo xam ne dafay ñaax askanam, dafay ñaax askanam pour ñu taxaw taxaw bu mat comme moom ni mu taxawee ba indi ñu vaccin yi. Kon tey jii moom def na ko, ñu gis ne ministre de la santé également vacciné wu na, ñun tamit ñu vacciné wu. Ñu gis également ci commune yi, gox-goxaat yi, ñi nga xam ne ñu ngi vacciné wu. Kon donc du ñu mën a def lu dul rek inviter toute la population sénégalaise que li nga xam ne ñoo xam ne li nga xam ne mooy vaccin bi ñëw fi ci dëkk bi, sunu président indi ko fi, du loo xam ne lor la, Dafa nekk loo xam ne moo leen di aar.
Ak sunuy koppar.
Te vaccin du lu bees Sénégal, parce que vaccin rougeole am na fi, fièvre jaune am na fi, ñu dañoo ñàkk ba sonn ay pistolet ba ñu jàng. Kon vaccin bu doon vaccin day reye bala vaccin daf ñuy lor, ki nga xam ne tey dañ koo tabb tabbaat ko jiital ko, xalaatu indi loo xam ne dafay lor Sénégalais yi. Kon dañ koo war a vraiment wax jaaraama, ba pare nag fekk si li nga xam ne moom la ñuy woo moo ñu dem daal di vacciné wu comme li nga xam ne.
Pierre, seetal ma docteur Badiane ndax mi ngi, moom mooy coordonnateur PV bu dee ok, donc bu yembee rek nga dugal ko. El Hadj Malick, inscrire nga pour ñàkku bi ci plateforme bi?
Non, Inscrire guma nag. Mais encore une fois, je pense que mbas mi fi mu yegg, lépp loo xam ne xalaat na ne mën na ko saafara, dañ koy encourager. D'autant plus que xëy na su fekkoonte ne ñi ñu jiite rek la, mën nañu bañ a, mën nañ sax jàpp ne peut-être ndox lañ leen pikiir. Mais gis nañ ci ñu mel ni ñoom docteur Seydi, ñoo xamante ne ni am na benn crédibilité bu ñu la af non, parce que perte de confiance dafa am solo ndax.
Malheureusement, les Sénégalais n'ont plus confiance à leurs autorités.
Mais yéen mënoon ngeen yóbbu Sonko mu seede ni
Non, bi ñu waxee ne président day ñàkk, la moo doon génn ci réseaux sociaux yi ak partout, bu dee Sonko moo ko ñàkk, dinañ gëm ne ñàkk bu baax.
Oui.
Xam nga dafa am lu muy tekki. Non, dañ ciy reetaan peut-être, mais dafa am lu muy tekki. Parce que en fait gëm a non, li may wax nii lu am solo la.
Amul solo.
Diri ma déglu ko.
Suñuy njiit dañu perdre lu am solo, mooy la confiance du peuple. Te ci mbirum ñàkk mi sax wane na ko. Dama bëgg a xam. Question lay posé ñëpp ñu fi nekk. Diouf Sarr bi mu dugalee tweet bi ne dañu may don wu 200 000 vaccins. Lan moo tax mu supprimer ko benn? Ñoom ñu ñëwaat ne mayuñ ñu ko, dañ ñu ko jaay plus de 2 milliards.
200.
Tey am na benn capture bu ma posté Bloomberg, di benn média bu dëkk buuba bi di préciser que ni don la.
Non, yow nga Déedéet, nga ne fi Sénégal tudd patriote di xeex réew mi, nga may xool naan dëkk boobu fii sama dëkk la comme yow.
Dama lay tooñ rek comme yaa fi làkk anglais.
Waaw, déedéet, mais làkk anglais dafa tax nga dëkk feneen. Fii laa dëkk comme yow.
Non, c'est une façon de parler.
Maa bañ delloo ko, jëlaat ko.
Waaw, d'accord.
Jox ko Birima.
D'accord, non, du ma ko jox, moom Dubaï la dëkk.
Moom la.
Donc ce que je veux dire.
Man bokk maak Sonko, may dem Dubaï benn la fa sama jabar laa àndal. Ma femme.
Ah, bismillah.
Laa àndal Dubaï benn Man du ma làq sama jabar di maa sawu ji, dañ may tàggoo may dem di maa sawu ji.
Bu ko tontu, bu ko tontu, bu ko
Man benn laa bu sa dem Dubaï, sama sama jabar laa àndal dem Màkka umra ji.
Birima.
Birima, bàyyil jàmbur s'il te plaît. Et nga ni da ngay maase wu te sa jabar ngay àndal.
Waaw.
Ah, yow am nga fit de ay.
Léegi ma dem seul nag sans sama jabar, damay maa sawu.
Waaw bi.
Bismillah, baax na.
Du ma violé.
Eh, on reprend aussi.
Mais non,
Allez, non, non, s'il te plaît.
Man du ma violé, damay maase Non, man laa wax.
S'il te plaît. S'il te plaît, s'il te plaît.
Man laa wax.
Waaw, mais
S'il te plaît, s'il te plaît.
Damay maase wu ji mais du ma violé.
Digression bi neexoon na, mais mi ngi mujj yàqu, s'il te plaît. El Hadj, on reprend donc. Nga ni tweet bi Bloomberg dit que lu Bloomberg wax.
Diouf Sarr moo ko njëkk a wax kay. Léegi bàyyi ma yem Sénégal d'abord. Diouf Sarr loolu la njëkk a tweeté. Après mu supprimer ko. Xam naa dañ na ko hey, yaa ngi yàq deal bi, supprimer. Mu gaawtu supprimer. Donc bi mu supprimer, ñoom ñi ne dañ ko loolu nag, bëgg naa ñoom sax ñu ubbi si enquête parlementaire comme askan wi lañ fi nekkal. Ñu ne dañ ko jënd. Mais tey li leer mooy Bloomberg li mu wax dafa leer, don la wax. Léegi nag dañ ci bëgg lu leer. Xam nga tamit, gis nga, encore une fois on pose une question. Man yaakaar naa ne booy vampiriser am réew, di noot saw askan, di tungaañ seen alal ba ci lu mel ni mbas ñëw, ñi ñëpp di xool naka la ñu wéree. Yaakaar naa ne xanaa kenn, man de yaakaar naa ne seen xel xanaa xalaatul ñu may leen ko, ñu ne dañ leen ko jaay. Mais nag du ñu bett, ndax fàttaliku leen Dakar Arena, yàggul dara. Lan lañ fi waxoon? 30 milliards et cetera. Chine ñëw ne no don la. Donc encore une fois, comme dañu habitué yooyu, moo tax askan wi du question dañuy bañ a ñàkku, mais dañu wóoluwul ñi yor ñàkk yi. Léegi nag buñ gisee ñu mel ni médecins yi, ñoom di ci def sensibilisation, di ci wax lu baax, ñoom di ñàkku, ak xëy na yenn kilifa yi nga xam ne weg nañ leen, boobaa dina ci baax. Parce que man personnellement, ce que j'encourage mooy ñëpp ñi nga xamante ne nii actuellement mbas mi fi mu toll, wax dëgg yàlla, ñu ne vaccin bi chinois yi ñu ne am nañ ci yaakaar ba jusqu'à 79%.
Oui.
Ah, man de su ma ko gisee damay ñàkk, parce que tout simplement, encore une fois, dama jàpp ne mbas mi moom kenn mënu cee mucc, mi ndaw mi mag. Donc lépp loo xam ne gis nañ ne saafara la, dañ ciy encourager nit ñi. Mais nag daf liñ ci war a jàngatee dafa am solo, mooy ñii dañu war a fexe ba restaurer la confiance entre ñoom ak le peuple sénégalais.
Allez, docteur Badiane mi ngi ci buumu jokkoo bi. Docteur, ñu ngi lay nuyu.